شكرت ربي وربي يفيد، وغيره بغيره ليس يفيد. هو الإله لا إله غيره، وانقاد لي في كل شيء خيره. رجوت قبل وحقق الرجاء، وقاد لي في كل شيء مخرجا.
Salaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadi wa man walah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Laqin lisaani waxlulan minhu aluqad waj'alhu shakiran wa dhakiran abad. Saddid lisaani nawir janaani soffi amaani wa zid baraay. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min almushrikin shakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Min almuminina rijalun sadaqu ma caahadu Allaha alayhi fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila wa ma baddalu tabdila. Wa man awfaa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baaya'tum bihi wa dhalika alfawzu alazim. Bala man awfaa bi ahdihi wattaqaa fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dogal ngant itam ci kàddu yi ñuy yëkkati fii ci kanamu kilifa yi. Waaye daa bokk ci liggéey bi rek. Ni nga xamee ne da ngay gis kenn muy joxe café ak ndox, noonu la toog bi ma toog fii, noonu ci loolu la bokk, foofu lay dugg. Waaye itam di ziar bu baax ak a ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal bis bi, muy waa kër Cheikh Ibrahim. Rawatina nag ndaw ñi, ma baral leen ak cant, ndax ku seetlu xam ne bi ñu duggee ci liggéey ba léegi, wax dëgg Yàlla, ak soppiku am na ci. Di leen ci ziar bu baax a baax a baax. Di ziar itam waa télévision yi ñu àndal ñëw fii, góor ñi ak jigéen ñi. Te lépp lu ñu fi bëgg a wax itam, ngeen xam ne rek yéen a ji la, waaye xam-xam bi new fi. Tey dañoo sàkk woon waxtaane Cheikh Ibrahim Maam Thierno, waaye daaw waxtaane woon nañ ko ci ni mu misaale, ni mu maanaam représenté, maanaam pilier mu al muridiya, mooy yi ma waxoon, juróom-benn yooyu ma waxoon. Tey nag dañuy ñëw ci Maam Thierno ci boppam, diggam ak Sëñ Tuubaa. Bu ñu ñëwee, bu ñu noppee, ñëw ci diggam ak mag ñi ak waa kër Sëñ Tuubaa yi, waaye ca mujj ga ñu koy noppee nag, ñu koy àggalee nag ci mujj ak dundam ak liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa, résultat yi mu ko jural. Kon Cheikh Ibrahim tey du ñëw ci juddu bi, waxoon nañ ko ngir njëkkanteeg waxtu wi, waaye dañuy ñëw tuuti rek ci jagle yi nga xam ne weeru Shaabaan da ko am, muy aw baraxlu. Weeru Shaabaan dafa bari ay njariñ lool ci ab jullit, waaye itam rawatina ab murit, waaye rawatina itam ku bokk ci al usra al ibrahimiya. Bokk na ci njariñu Shaabaan, wax nañu ne ci 15 fan yi ci la sëriñ bu mag bi, ci la sunu boroom wëlbatee maanaam xibla bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam daan jublu, muy baytul maqdis wala baytul muqaddas, def ko léegi mu nekk Makka. Ndax boo xoolee daf ne ko: falal nuwalliyannaka xiblatan tardeha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Loolu ci weer wi la ko sunu borom subhanahu wa taala defale woon. Waaye itam nu nit nu amaat ci geneen jagle, mooy ci bis boobu itam ci la Cheikh Ibrahim gisante ak Sëñ Tuubaa, gannaaw ba mu ko dénkee ndénkaan lu rëy loolu yi, mu doxee ca doxiinu Pastef woowu yi ak la ko ci Yàlla defal ci tawfiix lépp rek ba sëñ bi dellu si. Kon ñu njëkkee maanaa diggante sëñ bi ak Maam Thierno. Xamal ne mbokk mi, diggante sëñ bi ak Maam Thierno, sëñ bi ci boppam moo saxal ne Maam Thierno mooy sama loxol ndeyjoor. Loola wax ju xóot la. Daal di wax ne itam Maanaa Maam Cerno mooy sama wuutu ci murid yi. Waxaat na itam moom mooy jëmmal sama njàngale. Waxaat na itam mooy yoon wi jëm si ci man. Loolu sëñ bee ko waxal boppam. Moo tax soo xoolee njëkk gan ak Maam Cerno yu bari da caa xew, mooy sëñ Mor Anta Sali ci boppam dafa ne woon sëñ Tuubaa loolu yi nelaw ci yow mooy li nga bëgg di ko mébét te mu nekk ci sa biir xol, jàppal ne koo kii nga xam ne moom la soxna Faati àndal, bu dee góor rek la nga bëgg da nga ko am. Kon loolu li saxaar la woon, bu dee góor rek la nga bëgg da nga ko am. Kon la sa jiitu mooy nekk gi mu nekk tout tànk doon góor rek, loola dafa dëggal, maanaam dafa dëggal bëgg-bëggum sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa Ka mu baax mi dafa na wax le diglu lu ma wax la lëf ci bokkuk baatin, loo xam ne tuut laa ci xam ci baatin. Waaye boo xoolee ba ci mujj dafay wax ne waa kay keroog la Maam Mor Anta naa Seex Bamba, keroog la Maam Mor Anta naa Seex Bamba, sa ñaan nga nangu na ki la yor yan ba, ñaan gi nga doon ñaan nangu na, kii moo la yoral yan bi. Teg ci na ko xam naa ne sooy doonay rasulullahi mu dim xali mbaate Omar billahi. Daal ne su Bamba doon Haaruna, su Bamba doon Moussa mu dim Haaruna, daal ne seen mbir yi ak yooyu yële mbir nuroo na. Loolu li nga ci dégg mooy maanaa Haarun dafa nekkoon loxol ndeyjooru Moussa, ndax suñu borom dafa wax ne ci suuratul Qasas sanasuddu xadudaka bi axiik wa naj'alu lakuma sultaana. Suñu borom dafa ne yonent Yàlla Moussa, lii ma lay dénk dama lay dëgërale sa mbokk mi di Haarun mu jàppale la ci. Moo tax wax nañu ne bi nga xamee ne borom daaru mi ngi gën a jamono, dafa fekk Sëriñ Tuubaa di jàng alquran ba toll ci fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukadibuun. Maanaam aaya bi suñu borom di wax yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Moussa di waxante suñu borom ne ko boole ma ak Haaruna mii mu doon sama ndimbal, ndax damaa ragal su ma waxee nit ñi weddi ma, ndax man kat sama làmmiñ daa leerut. Moo tax mu wax ne fekkoon na Bamba jàng saaru xasasi ba ca fa arsilhu mahi, ba ca fa arsilhu mahi la ko gisee. Ba muy gën a jamono rek foofu la fekk Sëñ Tuubaa. Mu ngoog keroog la Bamba waa kay foofee la Bamba toog bindal ko téere, xar perma burxal ko ndeyam muy seere. Nee na ci la Sëñ Tuubaa bind ab téere daal koy jaarale ci per mi jox ko Soxna Faty Issa. Ba tey rek damay wax boole gi leen Yàlla boole ci njëlbeen ba noppi. Diglul ma wax la fa sunu maam Cerno jàmbaar ja jaara jaar ba rawnu, Yàllaa ko jagleel ci azal mook Bamba, ñu bokk seen mbir ca xadiim mook Bamba wala boog Fabian ba. Nee na boo bëggee xam Sëñ Tuubaa ak maam Cerno fañ àndee, nee na loola booba ruux yi demaguñ ci ay jëmmu, booba ruux yi dañoo nekkoon al arwaaxu junuudu mujannada, booba ruux yi Yàlla defagu leen ci ay jëmmu bañ ñaan balaa. Nee na foofee la leen Yàlla boolee ñu ànd foofu seenub yan. Yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murid ya bañ laa wax balee la génnoon, balaa nit ñi naan balaa. Nee na foofee la ko sun borom subhanahu wa taala tànnoon, boole ko Sëñ Tuubaa. Moom la ñu duyal ndab la mu bokk ak Bamba, seex yëpp dañ caa naan, dañ caa tànk naan ba nii ba. Nee na moom la ñu booleeg ndab mu bokk ak Sëñ Tuubaa. Moom nag Sëñ Tuubaa moo ko jàngal alquran, moo ko àggaleel alquran ba mokkal, mu jàngal ko xam-xam, wattu na alquran, bind ko mbind mu rafet itam, mu daal di koy jàngal xam-xam, mu jàngal ko njëlbeenu xam-xam, mooy xam tawxiid la wala fiq wala tasawuf. Ba mu ca noppee itam mu yebal ko ci Xaadima Jaxate Kala mu jàngal ko balaaxa. Ba mu ca noppee itam mu yebal ko ci Cheikh Mor Barama Jaxate mu jàngal ko xalil. Moo tax sëñ Moussa ba tey day wax ne Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Sëñ Tuubaa ko jàngal alquran ak xam-xam, waaye itam dafa boole jàng ak di liggéey, mooy jàng ak xidma la boole woon. Bamba ko yor yar ko ci waxtu sixaar yi te mos la tàqoog moom li waxtil kibar yi. Nee na sëñ bee ko yor ci ndawam ba ci magam te mosuñu tàqalikoo. Buy dem mu yor sa talakaak daawam ja, buy dem mu yor sa talakaak deram ba ak téere baak daaja di saf laram ba. Ab lar mooy ab donga, moo tax ngir ñaan laara biir laaraan, donga baa ngi yalwaan. Nee na buy dem mu yor sa talakaak deram ba ak daaja, téere ba ak daaja di saf laram ba.
Boobu ab lar la woon. Moo tax foofu da nga fiy dégg ne Maam Cerno, même bu sëñ bi sosul woon dara sax, moom day continuer di nekk dongab sëñ Tuubaa. Même bu sëñ bi sosul woon dara sax, teewul day des di nekk dongab sëñ Tuubaa. Bamba ko jàngal, moo ko def kàng fóore, te jàngal na ay fóore te mës la doore. Nee na jàngal sëñ Tuubaa ko jàngal li mu xam lépp, moom mu jàngal ñeneen, def leen li sëñ Tuubaa defoon ci moom te mës la doore. Mu ngoog, moo tax Cheikh Mouhamad Ubaydullah al Alawi bi mu tàgg Maam Cerno dafa wax ne: wa fi sibaahu alxaadimu al awaahu badru duja ilayhi qad aawaahu wa bahda ma aqra'ahu rabbaahu fa xaaza ma qad xaaza fi sibaahu. Nee na sëñ Tuubaa, al Alawi mooy wax, naarab gànnaar la, mu ne Maam Cerno mi sëñ Tuubaa moo ko féetewoo ba mu nekkee ndaw, taf ko ci boppam. Nee na yar ko ba noppi jàngal ko. Ba mu ko jàngalee ba noppi nag, nee na moo tax ca la amee la mu am lépp ci waxtu ndawam. Waaye bi mu ko jàngalee ba noppi itam da koo jàngale loo. Moo tax si Muxtaar Bintaloo bi mu koy tàgg daf ne ko da ngaa jaayanteeg sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, dema dema dem ba nga nuroog moom ci jikko ak ciw melaw. Baayaxta xayra xadimin waqtadayta bihi fi l qawli wal fi'li xatta xusta bushraahu. Da ngaa roy, da ngaa jaayanteeg sëñ Tuubaa di ko roy ci wax ak ci jëf ba dema dem ba am ngërëmam. Ibnu Suufi al-Yaqubi mel na ku koy feelu di wax ne: Ibra Faati imaamun gawsun shabihun li axiihi fi daati wa sifaati. Mu ne Cheikh Ibrahima Faati maanaam waliyu Yàlla woon woo xam ne dafa nuroog sëñ Tuubaa, shabihun li axiihi, dafa nuroog sëñ Tuubaa fi daati wa sifaati, ci jëmm ak ci ay melaw. Teg ci ne yaqtafi ithrahu masaan wa subha xaailan haaka haysu yasmahu haati. Di roy sëñ Tuubaa nee na ci lépp, fu sëñ Tuubaa teggi tànkam mu teg fa tànkam. Saa yoo ne ko maanaam haaka mu ne la haati, nee na boo ne ko am mu ne la bismillah, boo ne ko maanaam jàppal rek mu ne la yow jàppal. Xamala cheikhu Ibra ximlan thaqilan min xisaali alxadimi xayra min xisaali alxadimi xayri siqaati. Nee na jikko sëñ Tuubaa yi da caa duye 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 duy ba maanaam xamla fa xama maanaam xamla xamlan xafi li Alxuraan wax xamlan xafifan, waaye moom daf ne xamala xamlan thaqilan, dafa yanu ba diis ci jikkoy sëñ Tuubaa. Cheikh Bamba ne fu may taxaw balaa ngoon mu ne fa diis, wala boog mu ne fa jaas, mu ne fa jaas di xencu kër ga am, di xencu ngir ma aw yoon. Nee na fu ma taxaw balaa ngoon rek mu ne fa diis. Cheikh Bamba ne fu ma taxaw balaa ngoon mu ne fa jaas di xencu ngir ma aw yoon. Nee su ma doon ab dëkk cernoy yoon wa jëm si ci man, ku soobu tàggoog booy ya. Booy mooy ay mbooy, ay mbooy mooy ay ñal. Li Alxuraan di wax: wa anna hada sirati mustaqim fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Asubul mooy ay call, mooy ay ñal yoo xam ne boo ci toppee da ngay réer. Nee na daal mooy yoon wi jëm si ci man. Mu ngoog itam mu fekkee ñetti maraaxil yi nga xam ne sëñ bi da koo teg, mooy ñetti xeetu yar yi sëñ Tuubaa daan def, mooy yar ci jàngale ak yar ci tarbiya ak yar ci tar ak tarxiya. Am na ci ñoo xam ne sëñ bi bi ñuy ñëw ci sëñ bi dañoo ñëw fekk ci sëñ bi xaalu lu ñuy wax tarxiya. Da ngay ñëw mu xool la rek nga daal di defaru nga dem sa yoon. Ñu mel ne sëñ bi sant si ak lu mel ne sëñ Issa Diène, ñooñu da ngay ñëw ci sëñ bi xaal bi ñu ñëw sëñ bi rek sëñ bi defar la nga dem sa yoon. Ñenn ñi dañoo ñëw ci sëñ bi bi muy yaree mooy bi azkaarin wa xaalaati, dalay ak ishaaraat, dalay jox ay wérd wala ay zikar wala ay saar yooyu jàng, loolee ca la lay defaree. Am ci ñoo xam ne nag dañoo nekk ak sëñ bi ci maanaam ci njëlbeen, sëñ bi di la jàngal naka ngay waxe, naka ngay defe, naka ngay lekke, bu lekke càmmooñ, dégg nga, booy dox bul gestu, bul dugg ci néeg jigéen ñi, dégg nga, bul wax ca kaw, bul ree ci lu dul am njariñ. Yooyu mooy yi ñuy jàngal gone, nga xam ne yaa ngi koy tàggat, li ñuy wax tàggat gone, al ummu madrasa. Moom daa jaar ak sëñ bi foofu, jógee ca ñëw ak sëñ bi ci at tarbiya, mooy bi li ma wax léegi, bi xaalaatin wa bi azkaarin wa xaalaati, mooy sëñ bi dara jox looy jàng, looy wérd, looy ay junj yum lay defal, di la teg ci yoon ba nga dem a dem ba mënale la ak sa borom subhanahu wa taala. Beneen bi ci des mooy phase bu mujj bi, mooy tarqiya, mooy waxtu wu nekk sëñ bi dalay xool di la yéegee, wala nga ne fam ne mu bàyyi la fa, waxtu wu nekk mu lay yéegee, di ngay jaar ci moom di yéeg ci leeruk sëñ bi, di yéeg di jàll ci borom bi subhanahu wa taala. Ñetti marxala yëpp Maam Cerno da koo teewee ak sëñ bi, mooy bi ma njëkk a wax ak bi ci digg bi ak bu mujj bi.
Bari na mag ñu ànd ak sëñ bi ñëpp ñu si bëree bari ci mujj gi nga xam ne sëñ bi da ngay ñëw jébbalu tey, suba mu defar la nga dem sa yoon. La ñu ànd ñoom ñu bëree bari tawfeex jooju la am sëñ bi. Am ci ñoo xam ne fekk nañ ñaari mooy bi sëñ bi wootee ne suñu borom jox na ma ndigalul fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin, mooy wooteel wooteel wooteel. Booba ñooñu boobu lañ ñëw, ñu woote ñëw, sëñ bi woo leen ñu ñëw, mu jàngal leen, wax leen li ñu leen di tere ak li ñu leen di digal, ba noppi itam ñu noppi ca loola muy yéege leen ba noppi soog leen yeewi. Waaye moom nag ci njëlbeenam dafa ànd ak sëñ bi ci ngone, ci digg bi ba ci mujj. Moo tax sëñ bi sëñ Tuubaa ku yéemee la, lim ne musta tàqalikoo man ci waxtu sixaar yi ba ci waxtu kibar yi, mooy dafa fekk lépp mu ngoog. Ba tey itam li ma waxoon ci ne xam nga Maam Cerno dafa taxaw taxawaayu ñeenti xulafaul arbaa, ñeent ñi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaawam, ñeent kenn ku nekk taxawaay bi nga amee sa digg ak yonente bi. Maam Cerno kenn nit ñeenti taxawaay yëpp moom kenn nit am na ko diggam ak Sëñ Tuubaa. Su ma ko waxee day nuru waxe daanu, waaye benn bu ci nekk dinaa ko layal insha allahu taala. Dañuy jël as-siddiqiya gi nekk Sidna Abubakar. Sidna Abubakar mi nga xam ne lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na dëgg la, ak donte gisuma ko lu mu wax dëgg la. Maam Cerno noonu la ànd Sëñ Tuubaa, lu Sëñ Tuubaa wax dëgg la, lu muy bëgg a wax dëgg la, te lu mu ko wax mu gëm ko, du ko sikki sàkka ak donte gisagu ko. Kon taxawee na taxawaayu Sidna Abubakar diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom amee na taxawaay boobu. Waaye itam bi nga xamee ne Sidna Muhammad alayhi salaatu salaam dellu na ci boromam, Sidna Abubakar li mu njëkk a def mooy xare gi mu xare ak ñi murtadoon, maanaam taxaw jëmmal loolu ci ne du ma leen bàyyi ngeen tasaaroo. Taxawaay boobu itam Maam Cerno am na ko ci diggam ak Sëñ Tuubaa. Waaye bëgg gi Seydina Abubakar bëggoon yonent bi alayhi salaatu salaam ba mënu ko war a xool, bëgg googu Maam Cerno am na ko ci taxawaay yëpp, waaye rawatina bi ñu dajee keroog bi sëñ bi jógee ci tukki bi radiyallahu anhum. Moo tax ok. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ne ma jooyle am di Moustapha baayam ba, ka jàngaloon mu def ko muy baayam ba, fu ñuy jëlee te bàyyi bu mel ne Cerno mu di ko xoole Bamba ci bii xarnu, wala boog ci cey xar ci bii xarnu, fu muy jëlee ci kunduroog maam Cerno moo doon première rijaari xarnu, moo njëkk a sukk njëkk a jug, moo njëkk a sukk njëkk a jug, moom moo nu ko wax moo njëkk a sukk njëkk a jug njëkk a jug ci Bamba. Loolu li mu tekk mooy maanaam moo fa njëkk te it moo fa mujj. Waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg googu sëñ bi ci boppam moo ko bindal boppam, Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko ba noppi daal koy signé ci mujj ga. Daf ko wax ne ko ayyuhal madbuuxu, ayyuhal madbuuxu bi xubbina, yow mi nga xam ne dañu laa rendi ci paakab soppuñu. Loolu wax bu waxee dañ ko daan wax mooy ak soppuñu, bu doon bu ma ko doon misaal, bu doon paaka la ci yow dañ laa rendi ci paaka boobu. Dañ ne ko ta maanaam paaka la boo xam ne duñ ci rend kenn ku du ko nar a taxe, duñ ci rend kenn koo xam ne ku nar a taxe. Nga dégg ci ne bëgg Sëñ Tuubaa, ku bëgg Sëñ Tuubaa insha Allah doo texee di. Ba tax mu ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina alladi laa yutbahu bihi illa saidun la yashqa abada. Te ku bëgg Sëñ Tuubaa kuñ ci rendee ci paaka boobu dootoo texee di mukk mukk. Ba tey bëgg jooy dafay firndeel bëgg. Léeg-léeg bëgg ay jëf da koy représenté nit ki, léegi bëgg na loola. Moo tax bu ñu waxtaan Sëñ Tuubaa léegi nit jooy loola la firndeel la yow bëgg Sëñ Tuubaa mi ngi ci yow. Kon bëgg gi Seydina Abubakar bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg googi Maam Cerno bëgg na ko Sëñ Tuubaa. Loolu firnde ji mooy bi nga xamee ne mbas mi ñëw na, mu dem ba tuur ay rongoñ ngir waa kër Sëñ Tuubaa yi nar a dem te sëñ bi dénk ko ko. Loola day firndeel ne bëgg gi nekk ci moom. Te moo ne waanam ay mbokkam dereti boppam wàcc nañ ci mbas moom yi te jooyut. Waaye nee na keroog lañ gis mës a gis Maam Cerno mu jooy ay rongoñ, daal di génn ci ay rongoñam, génn ci ay gëtam ngir bëgg Sëñ Tuubaa, ngir njaboot Sëñ Tuubaa gi dund. Te pourtant jàmbaar la woon joo xam ne sëñ Mada sëñ Ibrahima Diallo Masari nee na bu maanaam bu ak njàmbaar taxawee mooy raw gaynde gu gar, gaynde gar moo koy raw. Ànd ak loolu yëpp teewut mu jooy ngir bëgg Sëñ Tuubaa. Loola day firndeel ne taxawaay Seydina Abubakar la amoon ci sëriñ bi. Waaye mu amee taxawaayu ba tey Seydina maanaam idaariyatu Seydina Omar. Al idaara mooy maanaam administration. Seydina Omar bi mu jëlee xilaafa Yonent bi sallam dafa jëm ci côté administration, mooy du yem ci rek jàngal nit ñi rek, waaye dañ leen di jàngal di leen teete di xool li mënta ñàkk ci dëkk bi mu am fi, moo xam jàkka yi la wala tribunal yi wala sos ay dëkk yóbbu fa ñeneen ñi, jël ay représentants yóbbu leen, ay diplomate yóbbu leen ci dëkk yi, ñi mu yóbbu leen Cham, ñi mu yóbbu leen Misr, ñi mu yóbbu leen, ñu nekk ay ñoo xam ne dañ koy wuutu Dañ koy wut ci barab yooyu di fa jëmmal yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu Maam Cerno def na ko, ndax sos na dëkk yoo xam ne boo ko xoolee dëkk yooyu da koo sos ngir di fa bayee, waaye yebal fa ak njabootam ñu fay jàngale ak di fa yare, di gën a tasaare njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu. Ndax Seydina Omar moom lañ njëkk a wax ne mooy amirul muminin. Moo tax Seydina Abdullah Ibnu Mas'ud dafa wax ne Seydina Omar ak dugg ci diineem la wax ne ak ubbiku la. Islaamu Omara fathan, kaana islaamu Omara fathan, wa hijratuhu nasran, wa imaratuhu rahma. Nee na daa dugg ci diine rek ñu am alfatxu, mooy commencé yaatu di julli te duñ nëbbatu. Waaye mu gàddaay fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon ngañaay, waaye nee na mu yor yëf yi mu doon yërmande. Maam Cerno itam noonu yi Sidna Omar def ci diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la def, mooy dafa ñëw def lu ñuy wax ak taqsim, mooy séddale mbir yi, sos ay dëkk yoo xam ne da leen sos yebal fa ay nitam. Nga mën cee lu mel ne Koso. Fi mu ne Koso taxawaayu Dimashq lay amee. Dimashq benn dëkk la ci Syrie. Li tax ma wax Dimashq mooy Dimashq dafa nekkoon dëkku xam-xam, dëkku nit yàlla yi, waaye dëkk ñi nga xam ne mooy maanaam ñi gën a rëy ci diine, mooy Dimashq mooy doon seen capital. Moo tax Maam Cerno bi mu sosee Koso, ñi gën a rëy ci yoonu murit, ñi ëpp xam-xam ci dëkk boobu lañ jóge, maanaam ci école boobu ci lañ génnee. Sëñ Bassirou Anta Niang mi yàlla na ko sa borom dolli ngërëm ak yërmande, ci école boobu la génnee. Moo tax boo gisee téeréem bi nga xam ne foofee mu jógee mooy mën nga koo jàppee lu mel ne Dimashq. Ndax boo xoolee Sidna Omar def na wilaya maanaam Ahwaz, def Bahrayni, def Xurasaan, def Basra, Kuufa, Dimashq, Palestine. Moom mu ñëw def maanaam def Koso, def Cinkooli, def Daarul Mannaan. Yëpp bu ci nekk rek dafay firndeel ne dafa amee woon taxawaayu Sidna Omar ci kanamu Serigne Touba. Ba tey ci jamonoy Sidna Omar ci la xam-xam gënoon tasaaroo, gënoon yaatu. Waaye boo xoolee risaala bi ko Sëñ Touba bind, dafay tënk xilaaf ak Sidna Omar ci ne ko doxeel nii. Dane ko digal naa la nga tàqali, nga tàqoog kitaabullah, digal naa la nga tàqoog téereb sunu borom subhanahu wa taala ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ngay jëfe li nga xam ne as-salafu saalih ca loolu lañ nekkoon. Dal ne ko jamono ngi nii yoo xam ne jamono yi bakkan la, ndax am na ay xadis yu wér yoo xam ne sikki sàkk amu ci ne borom xam-xam yi nañuy farlu ci jëfe li ñu xam, tey jàngal ñi réer, tey farlu maanaam tey farlu ci maanaam di rafetal ci ñiy laaj, waaye di xamale di jàngale, ndax alxaqu yaalu wal baatilu yanxafid, teg ci walan tajida li sunnatillahi tabdila. Lii nii lettre bi dafa résumé maanaam nguuru Seydina Omar. Lii nag Sëñ Tuubaa jox na ko doxeel nii, mooy alxuraan ak sunna fonk leen, waaye farlul ci xam-xam ak jàngale ak yare, te ngay rafetal diggante ak ñi la sëñ bi boole. Loolu mooy al idaara. Waaye wax na ko leneen ne ko jigéen ñi itam bu leen bàyyi. Moo tax Seydina Omar itam ci xilaafaam bàyyi woon jigéen ñi, da leen cee boole woon. Moo tax mu ne ko wa mur an nisaa bil ijtihaadi fi salaa wa fi gayriha min jamiiha mastatahna min al xayri wa muri sibyaana bil ijtihaadi fi tilawati al qur'ani xifza. Mu ne ko jigéen ñi itam bu leen bàyyi, boole leen ci biir sa idaara, maanaam sa administration, boole ci jigéen ñi. Mooy dee leen digal ñuy julli, dee leen digal ñuy naafile, dee leen digal ñu jàng alquran, waaye lépp luñ mën ci ba lu baax na nga leen ci boole, bu leen ci génnee. Maanaam bu leen kenn defal lu ñuy wax discrimination. Discrimination du ni ko nit ñi di waxee léegi, waaye discrimination mooy ber jigéen ñi génnee leen ci ak jaamu yàlla. Loolu mooy dëgg-dëgg discrimination. Moo tax mu ne ko gone yi tamit na nga leen digal ku ci mën a wattu alquran na ko wattu te di ko jàng. Loolu yëpp boo ko xoolee day dugg ba tey ci biir wasiyatun tukathiru al ataaya. Li ma waxaat yëpp day duggaat ci biir. Kon ngir mën a guddal ci idaara Sidna Omar ak Sëñ Tuubaa Maam Cerno ni mu ci taxawee, ma wéy ba tey ci boo xoolee Dimashq gi ma tuddoon léegi, wa madarisun lam tatiha fi mashkalin illa wajadat fatan yaxillu lmushkila wa biha wuqufun la yazaalu magalluha yastanqidu al usra wa yugniya al ala wa aymatun tulqa duruusu wisaadatan tusfi nufuusa wa daa'uha qad adala. Lii ñu wax ci Dimashq ne moo fa nekkoon ci ay daara, ay jàngukaay, lii moo nekkoon Koso. Moo tax li ma waxoon ci lim nural Sidna Omar, loolu laay dëggal foofu yi. Waaye tamit am bayit woo xam ne benn naaru gànnaar moo ko wax. Bayit woowu dafa résumé ba tey Maam Cerno ni mu yore woon xilaaf ak Sëñ Tuubaa, mu ne ak ni mu doon doxalee ak ni mu nuroo Sidna Omar. Mu ne yuti axal xuquqi minhum xaqa lillahi daaka al aqla lillahi daaka al benn melaw yu sëñ Fallu melal, yàlla ñu ko yàlla fayee. Mu ne ku tedd ay jikkoo ngi nii, Ku am fit a ngi nii, ku mën a taxaw dëggal boppam a ngi nii, waaye itam ku taqoo ak taba ngi nii. Dégg nga lu baat boobu moom gën a ñor, xalifu nada, foo ko fekkee rek ak tab la goo xam ne foo ko fekk mi ngi joxe lam yor lépp, waaye moo xam mu naat wala mu bekkoor, joxe day joxe rek. Beneen naar feelu ko daan ne lahu raxatun, lahu raxatun law anna mixshaara juudiha ala albarri kaana albarru anda min albahri. Mu ne ten xam li la cay jógee, nee na waxuma la maanaam kaaru fukkeel ba rek, bu ab dixième am sax, nee na bu ko suuf si meloon, suuf si sax mooy gën a tabe géej gi. Loolu ab tagg wu rëy la. Nee na li bàyyi ko ci loxoom ci tënkam moom maam Cerno, mu koy jox ay jaamu Yàlla, nee na bu doon fukkeel ba, maam dixième ba, bu ko suuf si du tabe woon sax, suuf si mooy gën a tabe géej gi. Dégg nga wax bi? Keneen feele ko daan ne li kiltay raxatayhi ala albaraya shaabibu kama xatalal shaabibu kama xatalal xamaamu. Mu ne ñaari tënk yëpp la wax ne benn bu ci nekk dafay dotti niiru tabe, benn bu nekk ci ñaari tënk bi dafay dotti niiru tabe. Loolu tamit da ko nuru Seydina Usmaan bi may wax léegi. Wa man kaana yawma albadli lil maali mustawin, dégg nga, ladayhi alladi yadri wa man kaana laa yadri. Nee na jamonoy joxe bu amee, bu teewee buy joxe, xàmmewul kim jur ak kim jurul, xàmmewul kum xam ak kum xamul, day joxe rek. Loolu tamit day firndeel tabe gi nekkoon ci moom, mu koy nuru Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Ba tey tamit wa anfaqa fi sabilillahi xatta aara alfadla arbaba simaati. Si mat la sëñ mat sëñ Ibrahima Almashari la dafa ne ñi amee woon ngëneel daan tabe ba ñëpp xam leen, nee na tabe yooyu yi moom moo leen ko abal, dañ ko istiaara ci maam Cerno, loolu la wax. Waaye naaru gànnaar bi tiim ko, bi mu ko waajale ba noppi, daan ne fa defanu xayra jawaadin muti fi daarihi lfayhaayi daaril muti. Nee na dégg ngeen na suul ngeen ab tab de, yéen waa daaru suul ngeen fii ab tab bi ñu ko dencee ba noppi, loolu la wax. Waaye Cheikh Abdourahman Abdul Quddus, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, sunu sëriñ baax boobu, ci xasida gu mu def bi muy jógee cam njàngam, muy xasidatul widaa, da caa wax lu am solo. Boobu day melal Daarul Muxti ak dellu gu mu fa war a dellu. Muy wax ne dañoo jàmbat ne ma da ngaa yàgg ci tukki bi, da ngaa yàgg ci njàng mi, ñibbil. Mu ne kon nag fa laqad zaxastu l yawma xadda xazimati wa shadattu raxilati li awwali manzili, yaa naaqu siiri adliji wa taawibi bal asidi la tashrabi la taakuli xatta naxilla bi daari mawtin qaaniin wa xaatimun fi ljuudi misla samawali. Mu ne yow sama naaga gi, tey nag doogu naan damay dellu, yow naaga gi, loolu arab yi dañ ko daan wax di melal tukki ak i naaga boobu, looloo xew. Mu ne ko kon bismillah, takk naa sama takk naaga gi, bul taxaw, bul yendal, bul fanaan. Da daan jox ku laaj ba nga doyal. Daan ne waaye bu ñu ko doon misaal ci tab, dafa mel ne xaatim. Xaatim nag kuñ xam la ci arab yi bu njëkk, di wax ne bokkoon na ci ñi gën a tabe, waaye itam dafa mel ne sama wàll. Kon loolu ba tey da koo nuru Seydina Usmaan. Teg ci ne huwa jaddiyal mahmudu misbaahu duja wa zimaamu ahlil ardi gaysul mumxili. Mu ne koo koy saa maam Cheikh Ibrahim, nee na ku tedd ay jikko la, nee na lamp la woon bu daan leeral, dana waaye moo nekkoon xettal waa suuf bu ñu bekkooree. Wa zimaamu ahlil ardi gaysul mumxili, bu bekkoor amee nee na moo doon xettal moom maam Cerno. Ba tey maa ngi ci tab gi bu mu nuru Seydina Usmaan. Ba tey beneen naaru gànnaar nee na maam Cerno bu masaan tëju, nee na balaa ubbi, nee na bët yëpp dañ naan jàkk buntam bi di xaar mu ne karaj, li ñuy wax karaj, ñëpp dañu naan teg, bu ubbee rek ñëpp songa ne ko daan ne ubbi na, ndax tab gi nekkoon ci moom. Moo tax mu ne tadallu kay tadallu bi baabihi xudaxul baraaya kama linnaasi bil xajar istilaabu. Nee na nit ñi ni ngi leen gisee ci xajarul aswad, mooy the black stone. Xajarul aswad mooy doj wu ñuul wi nekk ci Màkka, nit ñi di ko foon. Nee nit ñi niñ cey buuxantee, nee na maam Cerno bu masaan di tijji, nit ñi noonu lañ daan buuxante ci buntam. Subhanallah. Kon loolu yëpp day war ne ak tab gu nekkoon ci moom, mu nuru ko Seydina Ousmane. Waaye mu nuru Seydina Ali ba tey ci xam-xam ak al amaana, mooy ci buntum xam-xam ak al amaana, ndax Seydina Ali dañ ko daan dàggantele baabul ulumi. Sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla fay, baabul ulumi Abu sibtayni summa lahu hudal mala wa li xayril xalqi indaaru. Nee na moo nekkoon bunti xam-xam yi, ndax xam-xam yu fan yu bëree bëri la amee woon. Loolu yi taxawaay bunti xam-xam boobu Seydina Ali amoon ci jamonoom, maam Cerno da koo amee woon. Doonoon moo tax ñu ne maam Cerno baabullahi moo nekkoon buntu bi Yàlla, waaye nekkoon buntu xam-xam. Waaye itam amaana gi nekkoon Seydina Ali, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yar ci loxol boppam, moo ko yar ci loxol boppam, def ci moom li mu def ci moom, mu tuub te fekk amul fukki at, tuub amul fukki at.
Ndénkaan yi ñu daan dénk yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy gàddaay keroog, Seydina Ali la ko jox, ndax xam na ne yar na ko ba jikko yi nekk ci moom nekk ci moom, mooy am na al amaana waaye am na itam al ilm, te ñaar yi mënu koo ñàkk. Fi ne al ilm mooy doxal àddina, mooy doxal àllaaxira, waaye al amaana nag mooy doxal li ñuy wax administration. Mooy amaana mooy wóor wóor goo xam ne buñ la joxoon fukk, fukk yi ngay delloo. Dafa am sunu mel maam mu daan wax ne maanaam jubadi bi nga tàmbalee si ñu dénk la fukk nga joxe ñaari juróom. Waaw, ñu dénk la aw fukk ba nga koy delloo nga delloo ñaari juróom. Waaye kon al amaana lu am am solo la. Kon ñeenti taxawaay yii nga xam ne alxulafaul arbaati amoon nañ ko ginnaaw yonente bi, ñeenti yi yëpp dafa daje ci maam Cerno ginnaaw Sëñ Tuubaa, wala boog ci diggam ak Sëñ Tuubaa laa bëgg a wax. Sëñ Tuubaa wuutu ko ci njabootam, wuutal ko ci njabootam, wuutu koo xam ne gu biir ak gu bitti. Waaye Sëñ Tuubaa def ci lu yéeme, wuutalu ko ba noppi ne ko nii ngay defee, da ko wuutu ba noppi ne ko nu la sab xel jox demal. Waaw, waaye dénk naa la na nga bay bay, ndax booba xam na ne booba Sëñ Tuubaa ku ko xam looy jaay kenn du ko jënd, ku ko xam kenn du la jege, ndax booba tubaab yi dañ ko sibile woon, la ñuy wax maanaam sibile woon ci tubaab yi. Kon ku den nag moom rek yow dañ lay dañuy buñ ko jëlee ci moom, buñ fi jógee ci yow la ñuy jël. Moo tax sëñ bi ne ko da ngay bay, daan ne ko dénk naa la ngay bay, ndax wa fi zarhi ruhul xalqi in kunta aqila, waxoon naa ko keroog fii, ne ko del bay, ndax bay ci la lépp nekk, ndax mbay mi da ngay suul yàlla yàllaay ñoral. Waaye maam Cerno bu doon jaay du jaral, bu doon jënd kenn du ko jaay jamono yooyu. Moo tax daa bay ba àggal, nga xam ne ba mu fi jógee ne woon na am na ci an moo xam sax dana woon incha allahu moom du ma lebe, maanaam du ma lebe ci ab jiw aw jiw. Waaye diggam ak waa kër Sëñ Tuubaa yi, mbaa waxtu wi dañuy takk waxtu wi. Ok, bisimilah. Kon diggam ak waa kër Sëñ Tuubaa yi diggante la war boo xam ne bu rafet la. Kenn ku nekk doxale sa digg ak moom ni Sëñ Tuubaa jàngale ci naxju. Waaye kenn ñii mu nekk seen wayjur ndax daa bokk sëñ bi, ñii mu doon seeni mag, ñii mu doon seeni nijaay, waaye ñii mu doon seeni sëriñ ndax Sëñ Tuubaa seen sëriñ ñoom. Mu ne kon diggante boo xam ne war ma rek fa jaaroon, kenn ku nekk war ma nga joxoon sa moroom. Diggante ku daan digle ak ñuy topp ndigal, diggante ku daan digle ak ñuy topp ndigal. Waaye itam diggante boo xam ne kenn ku nekk defal nga, kenn ku nekk taxaw nga ci wetu maam Cerno taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet la. Kenn ku nekk nag ñëpp, kenn ku nekk féet dem nga ca moom ne ko lu ma war a def, mu wax la fi nga ko war a féete. Suñ jëlee diggam ak sëñ Cheikh Anta, daa àggoon ci lépp lu ñu war a def ci wàllum alal rek, sëñ Cheikh Anta danaan ko bisimilah, daal di indi la dem ci ay yitteem. Kenn ku nekk rek wérgoo nga ko féete. Digganteem ak sëñ Massamba moom moo ci gën a yéemeeti. Sëñ Massamba daa mu meloon ne moom loxol ndeyjooru maam Thierno, comme ni ko maam Thierno doon sëñ Tuubaa, moom noonu la demee woon. Nga xam ne daanaka rek waaw ni sëñ Tuubaa demee woon ak maam Thierno, moom sëñ Massamba ci boppam noonu la demee woon, maanaam sëñ Tuubaa demee maam Thierno, sëñ Massamba ci boppam noonu la demee woon ak maam Thierno. Moo tax sëñ Moussa Ka daana wax ne sëñ Tuubaa da leen wax ne yéenay samay zaahir maa seen baatin, ndeyjoor a koy laab, ndey maanaam ndeyjoor a koy leel bu lekkul faatu, càmmooñ a koy laabal bu laabut laatu. Booba day junj ne sëñ Massamba mooy càmmooñ bi, sëñ maam Thierno mooy ndeyjoor bi. Waaye diggam ak sëñ Moustapha doon diggante boo xam ne diggante bu rafet la. Sëñ Moustapha am na way yu rafet yu mu way maam Thierno. Mu doon relation boo xam ne la ko jar mooy worma ak bëgg ak ànd ànd bu rafet, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñoom maam Thierno yar leen, Sëñ Tuubaa ni mu bëgg nit mel noonu la melal maam Thierno. Maam Thierno jëlaat loolu melal ko waa kër Sëñ Tuubaa yëpp. Moo tax Sëñ Fallu nee na sunu baay Thierno moo ñu jàngal, moo ñu yar. Kon ñoom nu ñu mel itam dafay delluwaat ba tey ci borom Daaru Muxti. Ñoom ñu jàng ci maam Thierno, wëlbati ko kenn ku nekk di ko xoole ñaari cër wala boog di ko xoole ñetti cër. Sëñ Moustapha da doon xoole maam Thierno way jur muy bàyyi taxam, di ko xoole maanaam ki ko jàngal mu sëriñu daaraam, waaye di ko xoole taalibu Sëñ Tuubaa bu bëgg Sëñ Tuubaa. Ñetti cër yëpp da ko doon xoole. Moo tax soo demee ci xasida gi Sëñ Moustapha bind di ci tagg maam Thierno, dafa wax ne ayaa raiman ma duna axmusi rijlihi buluuxan fa anhu anta fi gaayati alxatti. Mu ne yow mi sàkku maanaam di jéem a jot maam Thierno, nee na jàppal ne yow moom yaa nga ca suufa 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 suuf, ndax yow da ci ron ay tànkam nga nekk. Waaw, yow mi sàkku lu yées nekk ci ronam, xamal ne yow daal yaa nga ca suufa suufa suuf. Ayaa raiman ma duna axmusi rijlihi buluuxan fa anhu anta fi gaayati alxatti. Teg ci ne Fa anna li mafdulin yutaawilu fadila fa man raynu mahudu taalluqi fi lfard. Mu ne waaw, koo xam ne moo la def ni nga mel, nee na ki nga xam ne dañ koo gënal, nu muy wëlbatikoo di jéem a yu xamti koo ka dabu ki gën ba noppi, ki gën a laate. Nee na kiñ gënal, kiñ defar ba noppi, nu muy demee di jéem a yu xamti ko ak diir mbagg ki nga xam ne mooy gën a laate, loolu ab laaj la. Mu ne loolu mënta nekk. Mu ne hali saafinaatu mil jiyaadi, hali saafinaatu mil jiyaadi wa qad atat alayha surujun kal jawahiri wa simti tusaabiquha urjul bigaali li shawiha kadalika fadlu cheikhi an kulli ma rahti. Nee na xam ngeen Maam Cerno ak ñeneen ñi nuñ demee. Incha allah. Waaw, si Moussa nee na Maam Cerno ak ñii mel ñi mbooloo yi ci des ni ñu rawantee lay nuróole. Mu ne mi ngi mel ne naari góor yu baax yooyu nga xam ne dañ leen a yefal ñu noppal lu bari ba nekk naari góor yu am doole. Nee na nga gis ay maanaam ay bax la, bax la mooy ay berkelle yoo xam ne dañoo làggee di jéem a course ak ñoom. Nee na noonu lañ mel. Waaw, nee na noonu lañ mel. Nee na ngëneelul Maam Cerno ak yeneen kuréel noonu la mel, mel ne aw fas bu baax, aw sàll bu baax, aw mbaam moo xam ne dafay soox di jéem a rawanteeg moom. Nee na loolu la mel. Daane waaye wa talxul muhayya fi shadaidi wa raxa kaza fi rida wa suxti wal qabdi wal basti. Mu ne ku leeroon xar kanam la Maam Cerno. Si Moussa mu ne ku leeroon xar kanam la. Nee na xar kanam bu leer bi xàmmeewut ci jamono bu neexee ak bu naqaree, foo ko fekk xar kanam gi day leer fi shadaidi wa raxa, ci tartar ak ci bu neexee, waaye bu gërëmee ak su meree, su maanaam su teewoo ak bu tàllaloo, benn xar kanam la amee, muy xar kanam bu leer, talxul muhayya. Fala zaala lil xaajaati mawan wa maljaa wala zaala bil mamuli fi rabbihi yuti. Mu ne képp ku amee yitte, soo demee Maam Cerno ab làqatukaay la boo xam ne boo fa demee mu fajal la sa yitte. Waaye nee na kenn du ko yaakaar te fekk boo ñëwee du la jox, ku ko yaakaar mu jox la. Sëñ Maxtaar Bintaloo dar koy feelu daal ne malaadun ida ma durru yatiika baxtatan badulun ida ma alfaxru aatin ila alxafli. Mu ne aw wéer waay la boo xamee ne nit ki mi ngi ci ay njàqare ak i lor, waaye joxe ka la boo xam ne ku ñëw ci moom te ñàkk, boo ñëwee mu jox la. Beneen naar feelu ko daan ne mawal xufaati wa yaa mawal muruaati kahfal muhimmaati miftaaxul mulimmaati. Daane cey xaaraankat yëpp ci moom la ñuy wéeru ji. Daane waaye ku bëgg ku am ku ragal gàcce ci moom ngay wéeru ji. Waaye mbir yu tiis yi bu amee ab dafay nekk lu ñuy wax kaaf. Kaaf mooy këf, nga ne làkk yëpp ñoo ko bokkale, muy ak lu mel ne këf daal la, waaye asaabul këf suuf souterrain lay doon. Bu mbir yu tiis yi bu amee day nekk souterrain, ku dugg ci moom rëcc nga. Waaye itam nee na caabi la joo xam ne fuñ ko roof rek mu ubbi. Ida nazala al adyaafu jaadat alayhimu min al nusli suxbun min nadaaka xisaaru. Mu ne saa yu gan ñi wàccee ci moom day mel ne niir woo xam ne day xiin rek di sotti, noonu la mel ci ak tab. Keneen feelu ko daan ne ida zurta Ibrahima dal juudi wal xayaa talaqaaka minhu nailun wa waqaaru. Ku dem siyaare Maam Cerno, boo ñëwee fekk ko mu doon ko xam ne ku xar kanam bu leer la lay gàttandoo, waaye may la ba nga doyal. Ok. Keneen feelu ko itam wax ne muy asuufi al yaqubi, naaru gànnaar woon, daan ne anta li saailina ummun raufun wa abun ahna min ummahati dhuyuli. Mu ne ko yow Maam Cerno, ndey ju yërëm ay doomam nga ci ñiy laaj, maa mooy ñi laaj bu ñëwee dañ la fekk nga doon yërmande joo xam ne yaa leen gën a yërëm sax seeni ndey, waaye nga taxaw doon bàyyi ci ñoom boo xam ne bàyyi boo xam ne moo gën a yërëm ndey ci ay doomam ngay doon ci ñoom. Daane waaye in tazuruhu tazur adiban dakiya aw tasalhu tajid gayra baxiiri. Ku dem ci moom ziyaare ko fekk fa adib boo xam ne bu bari xam-xam la, bu yeewu, waaye itam ku ko laaj fekk boo xam ne mu doon koo xam ne itam du doon am nay. Des naa ñeenti point, waaye kon ma daaneel rek.
Waaw.
Incha allah di jéggalu baax a baax rek ci jotaay bi.
Matale na, macha allah.
Sëñ bi.
Jërëjëf.
Ñaan saa borom def ñu teew at yi bëree bëri. Di jéggalu baax a baax lu ci jub suñu borom subhanahu wa taala la, waaye lu ci dëng itam.
Amiin, amiin.
شكرت ربي وربي يفيد وغيره بغيره ليس يفيد. هو الإله لا إله غيره وانقاد لي في كل شيء خيره. رجوته قبل وحقق الرجاء وقاد لي في كل شيء مخرجا.